Ma tàmbaleeti te wax la feeti.
Salaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Mbokki julli, mbokki taalibe, ñu ngi leen di siyaar, di leen fàtte te fàtte suñu bopp bisu cant gi nga xam ne ku tedd ki da ko woote, ne nañ ko sant le saa borom. Kenn ku ne ci ñun xam na ne warteef la ci jullit muy sant, rawatina ci ñun nag murit yi. Bu ko sëñ bi bëggee, kon day doon ci ñun ndigal, te ndigal ku ne xam na la muy defal fere. Kon nañ ci gën a jàjjuwaat, gën cee takkat laxasaay, fas ci yéene dox jëm ca. Ñu xam ne nag ku tedd ki ni mu bëgg ñuy santee wàccul ni lislaam digle ñuy santee, mooy jàng alxuraan, jàng xasaayit, tudd Yàlla, bernde. Xab bu njëkk bi moom ala kulli haal dana am, danañ ko def. Ñaareelu xab gi muy wàllum bernde gi, ay kooma koy def, ñaq murit yee koy def. Kon kenn ku ne ci ñun rek na miiraas boppam, xool diggam ak sëñ bi, jëf ca, ndax lu sax ci xol la ay koom, waaye ñun dañoo moomut dara, suñu lépp sëñ bi ko moom. Sëñ Abdou Lahad da daan wax naan ku tedd ki xamul nawet wu nangu, xol yu nangu la xam. Kon suñu xol bu nangulee sëñ bi, lu ñu yor rek nañ ko ko jox ngir bisam bii nga xam ne da ko woote ñu sant ko saa borom, ñu def ko moom ni mu ko bëgg, insha Allahu taala. Leen ci tegu mooy dañoo bootu ci kuréel, muy kuréelu 18 safar. Nan xam ne liggéey wu fa am nun la war, ñun fere yi. Saal lañ ñu luwe, saal lañ ñu jox, ngelawaay saal woowu nan nu ko joxe, nañ góorgóorlu ba delloowee ko noonu. Loolu nag li tax mu mën a am mooy ku ne rek xam ne liggéey bi sa liggéey la, yaa fa war a jiitu, yaa fa war a mujj. Sëñ Cheikh Fall Mbawor dañoo jële ci moom mu naan sant Yàlla ci ku ko mën du alhamdulillahi rabbil alamin képp, jëfa ci jiitu. Kon ngelawaay nañ jiital ci lépp jëf ak yéene wu sell. Maam Cheikh da daan wax naan képp ku la mën ci jëf moo la mën boo ko tooñee mu duma la. Wasalaamaaleykum wa rahmatullah.
Ko deful war ki woote màggal Bamba danoo moom am nu kudul moom nañ.